يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool ñu teewaat fii, fas yéene ànd ak yéen ci li ñu dooroon te moo doon xareb Bundu wala xareb Samba Sadio. Àndoon nañu ak yéen ba ci juróomeelu pàcc bi. Kon tey dañuy ñëw ci pàcc bi mujj di juróom-benneelu pàcc bi. Xare boobu nag, li ci tubaab yi bind te nu yor ko, moom la nu leen doon baaxe. Waxuñu ni li tubaab yi wax mooy li nekk, waaye ñoo xeexoon xeex bi, ñoo bind. Waaye damay fàttali ni waxi tubaab day jërte duma sa doom. Niñ koy waxee ni mboorum rëbb yi ak gaynde yi. Rëbb bi bu demee ci àll bi ni day rëbbi gaynde ba jóge ci, bu ñëwee moom mooy nettali na mu def ak gaynde, ndax dégluwuñu gaynde ga ba gaynde ga wax nu digganteem ak rëbb bi ni mu demee. Samba Sadio mooy li tubaab yi bind rek. Ñoom tubaab yi nag, ca tàmbali ba tuumaal nañu Madiou Ba muy waajuram ni dafa rendi doomam ndax bëgg ñu gëm ko. Ñoom ci seen bopp ñoo wax ni yebal nañu ay soldaar ñu dem Wura Madiou yi nga xamante ni bii mooy dëkku waajuru góor yàlla wii di Cheikh Ahmadou Ba wala Ahmadou Cheikhou Ba, lakk dëkk ba. Nee na ñu lañ ci jublu woon mooy bëggoon a wone seen doole, bëggoon a tiital tukulóor yi, waaye nee nañ loola jàppandiwut. Gannaaw ba ka leen fa nekkaloon di Samba Una Umaane dem nañu wallu ji ko, ndax ni ñooñ Ahmadou Cheikhou wala Cheikhu Ahmadou Ba dañu ko sonnal. Lañu fa lakk ci ay dëkk, lañu fa nungu ci alali jàmbur, Loole yépp ñoom tubaab yi bind nañ ko ba ni ñu ñëwee ci xareb Samba Sadio bi nga xamante ni damay wax ni dafa am lool xel nunguwu ko, ndax ñoom ñoo indi njàmbaaru Cheikh Ahmadou Ba, wax ni la mu leen reyal mu bari ci ay officiers yu ci nekk. Waaye ginnaaw bi ñoo wax ni ses principaux lieutenants, ay jëwriñam, faat nañu leen, te loola nekkul. Te wax naa leen ni Sëriñ Amari Ndak Seck ci ñi gënoon a jige Cheikh Ahmadou Ba la bokkoon, ab lieutenant ma woon. Am na mbokk yu nu jokk sax xam le ni ñoom seen maam ca xare boobu la nekkoon te desu ca. Loolu dëggal li nu wax ni tubaab yi, loolu li ñuy wax ni jëwriñam yëpp faat nañu leen, loola nekkul. Kon mboor mi dañu koy indi ndax ñoom tubaab yi ñoo bindoon, waaye nag du que ni li tubaab yi bind mooy li nekk. Waaye yow mi koy déglu yaay xool noo koy jàppee ak noo ko gisee. Bu ñu tàggu ci ñoom leen, waxoon naa leen ni Faidherbe ñëw na nettali xeex ba, waaye da ak li Faidherbe bi indi amuñu daanaka ak wuute, ndax Faidherbe moom dafa wax ni ci 11 fan ci weeru février ci suba gi ci la sunu xare bi dox jëm Kokki. Wax ni convoi bi muy xare bi, bagage yeeg ambulance yeeg, ndax ambulance yi ay gëléem la woon, waxoon naa leen ko, ngir ñi ci gaañu ñooñee ñoo leen di faj. Ñu ni nag peloton bi kon moo wër nga kaake yooyu ak infanterie de marine bi nga xamante ni bii ñoo tirailleurs yi ñoo àndoon ak ñooñ Lat Joor. Ñooñ Lat Joor moom muy Sabatier muy Faidherbe bu la ñu waxoon ni wóoluwuñ leen woon ba ca gannaaw xare ba ñoom ñooy ña mujjoon. Loolu itam moom la Faidherbe ba indi ñi ñooñ Lat Joor ca gannaaw la ñu féete woon, ca wetu càmmoñ gi. Ni nag noonu lañu waaje ngir dox jëm Kokki. Waaye nee na bi nu duggee ci àll boobu nga xamante ni dafa am ñax rek, ci la ñooñ Cheikh Ahmadou Bay feeñ ci sunu wetu càmmoñ. Nee na ci la ñu joxe ndigal ngir ñu former carré, mooy li ñuy wax ab dëpp néeg. Dëpp néeg boobu moo wër kaake yooyu doon ambulance yeeg ak seeni kaake, maanaam seeni bagage. Nee na ci noonu nag ci la ñooñ Ahmadou Cheikhu yi tàmbalee soqi ay njóor ci sunu kaw. Moom Faidherbe bu mooy wax, nee na xeex bi daal di tàmbali nag. Waaye nee na ñooñ Ahmadou Cheikhu yi di yokku rek, di gën a bari rek, ba dem ba ëppi loxo. Nee na ñooñu Amadou Cheikh yi nga xamante ni dañoo nekk ci biir ñax meeg garab yi, dañuy raam ba jigéenu te duñ leen yëg. Te nee nañ itam ay dànna lañu. Dànna mooy ay tireur d'élite ñoo xamante ni duñu moy, ñu mën a fetal lañu. Nee na bari woon na ci ñooñ Ahmadou Cheikh ñoo xamante ni ay dànna lañu, ñu mën a fetal lañu, duñu moy. Mu ni nag bi loolu amee ci la ñu nu wër ndomba ngir bañ ñu dellu gannaaw, te fexe woon nañu ñoom ba sunu ñoñ ñi jiitu woon jàmmarloowuñu ak ñoom, waaye dañ leen a jaare ci ak wet. Nee na Dànna yooyu di jamkat yi di raam ci ñax mi rek ba gën noo jige, dal di jaar ci sunu wetu càmmoñ. Nee na lañ ci jubluwoon mooy wër nu ndomb ak it du nu mën a ngir muy li tubaab di wax ligne de retraite. Nee na bi ñu defee loolu nag, ci la sunu soldat su russe mariñ si dal di yëglu, waaye nee na ñooñ Ahmadou Cheikh yi may ñu leen jàmm, dañu leen dal di song, dal di song ñoom. Nee na tirailleurs yi ak volontaires yi. Nee na loolu liñ ci jublu woon rek faagaagal ñooñu ba mën a egsi ci convoi bi nga xamante ni sunuy wal ak ambulance yeeg sunu kaake yépp bi ñu defee ab dëpp ne góor leen. Nee na ñooñ Ahmadou Cheikhou nii la ñu def ngir bëgg a mën a jot ci convoi bi. Nee na njóor li nga xamante ni njóor lu tar la di ay bal yu bari nu du ko soqi mu bàyyi ko ci nun. Nee na loolu teewut ñoom ñi ngi ñëw rek, ndax nee na njóor yi leen di sonni nun am na ci lool ci garab yi lay dal. Loolu moo tax nee na ñu maab rek wuy sunu, maanaam song sunu. Dem nañu ba léegi sunu diggante ñoom ci 40 wala 50 mètre lay toll, na ko kële waxe woon rek. Nee na sunu chassepot yi mooy ngànnaay yooyu mu leen waxoon, li ñuy yàbbi ci ay bal, nee na doy na waar ak sunu kanu yi. Waaye nee na spot yi li ñuy mën a génnee wal ak kanu yëpp dañoo dem ba tële, mel ni ñooñ Ahmadou Cheikh yi bal yi da leen dul dal wala duñu ko yëg. Kon nga gis ni tubaab yi dañuy wax fii weddi fële. Ñoom seen ngànnaay yi ñu gën a fonk di ay chassepot ak kënu yi, nee na ñi ngi yàbbi ay wal, waaye nee na le feu si terrible de nos chassepot et de nos canons semble impuissant à les arrêter. Kon li ma waxoon ni njàmbaaru Ahmadou Cheikhou ak ñooñom tubaab yi ñoo ko bind, nee na sunu ngànnaay yooyu ñuy wax chassepot li ñuy yàbbi ci ay wàll ak sunu ñi ngi màbb rek wut sunu noonu tubaab yi. Mu ni nag bi nga xamante ni bii loolu am na, xalaat nañu ñii nan lañu war a def ba duñu egsi ci sunu kaw. Nee na sunu ñoñ ñi day ñu bari dee nañ ci, ñu bari gaañu nañ ci. Li ma leen doon wax ni Sebatier ñu bari gaañu nañ ci la wax, waaye waxul nombre bi, maanaam ñaata lañu, ñaata ci gaañu waxuñu ko. Dañoo wax ni beaucoup d'hommes sont tués ou blessés et parmi eux plusieurs officiers. Kon ñoom tubaab yi lii nga xamee lii wane ni seen wax ji doy na waar, ñoom ñoo waxal seen bopp fii nii sunu ngànnaay yooyu li mu yàbbi ci wàll teewul ñi ngi nuy song. Nit ñu bari lañ ñu faatal, ñi ci des ñu ko añ leen, te ñooñu ay officier ñoo ca ëpp. Ba noppi wàññeeku ca jeexal ba ni juróom-ñeenti officier yu gaañu lan am, wàññi li leen waa kër Ahmadou Cheikhou faatal. Nee na ñooñu Ahmadou Cheikhou yi song ba mu ñuy song dafa mel ni dafa am lu leen di yokk doole, ndax léegi fexe nañu ba wër ndomba sunu face carré bi nu defoon. Nee na ay simili yu néew njuur lu metti bàyyikooti ci ñooñu Ahmadou Cheikhou di dal ci sunu kaw. Waaye nee na ñu tompaloo nag ak ñooñ Lat Joor yi nga xamante ni bi dañ leen a wóoluwul woon ba tegoon leen ci gannaaw. Léegi nee nañ ñooñ Ahmadou Cheikhou tampaloo nañu ak Xareb Lat Joor bi. Ñu ni nag bi loolu amee, tiitoon nañ defe ni ñooñ xareb Lat Joor bi, xareb Ahmadou Cheikhou bi dana dal ci seen kaw wala mu dàq leen ñu jaw ñu daw dal ci sunu kaw. Te nee na loolu bu amoon dana doy waar lool. Nee na kon sunu tiitaange mooy daw dal ci sunu kaw, te loolu bu ñu am bu amee désordre bu nu mën a am ndam ci ñooñ Ahmadou Cheikhou Bay. Nee na nag bi nga xamante ni bii loolu am na, li fi sës rek mooy nu song, mouvement offensif, dal ci seen kaw. Loolu rek moo nu ci mën a génne. Nee na ci loolu ci la commandant escadron espace bi nga xamante ni bii Lasmol lañ koy wax, wax naa leen ni moom bokkoon na ci ñi ñu gaañoon ca xareb Paoskoto ba. Nee na Lasmol ak lieutenant Faidherbe ci la ñuy joxe ndigal ni kay songu leen, wax ñooñ Lat Joor ni leen dal leen ci kaw ñooñ Ahmadou Cheikh yi. Nee na nag ci la loolu am nu dal ci seen kaw ba wàññi seen doole. Nee na ñooñ Lat Joor nee na soldaaru su Lat Joor si noonu nag la ñu dale ci kaw ñooñ Ahmadou Cheikh yi di leen faat faat yu metti. Nee na bi ñu demee ba xam ni nag léegi ñooñ Ahmadou Cheikh yi dootuñu mën a dellu si di dal ci sunu kaw, ci la lieutenant colonel Beguin dal di réformer colonne bi, dal di dem tëdd ci tata wala sëngi. Am na ku ma ko doon laaj, sëngi mooy genre palais la, kër la goog dañ koy aar ba ngir song ko dana jafe lool. Ay léegi booba mur amul, waaye booba janay yiir, ay banti yiir moom la ñuy gor. Xam nga yiir dafa dëgër ba mel ni weñ, ñu nii ay baram taqaloo nii la ñuy tegalee, noonu la ñuy dendalee bant yi nga xam ni mooy sëngi, mooy mur bi nga xamante ni dana tax kenn du mën a ñëw. Nee na sëngi soosu mi ngi nekkoon digganteem ak Kokki ci 5 kilomètre lay toll. Foofee fa la Beguin dem tëdd. Ñooñ Lat Joor yi nag topp ñooñ Ahmadou Cheikhou yi di nu indil xibaar yi ba ni ñu ñëwee wax nu ni Ahmadou Cheikhou de da doon wàññeeku, bëggoon a dellu Jolof, waaye ñooñ Lat Joor ñi faat nañu ko ca Jaajoor de. Ñu ni nag bi ñu jotee xibaar boobu itam ci la ñu xamee ni ñooñ Ahmadou Cheikhou 450, te ñi ca ëpp mooy ay jëwriñam di ay liet maanaam ñoom ñëpp faatu nañu ci xare bi. Kon ci gàttal rek loolu la Faidherbe bu indi, waaye wax ji ku ko càmbar xam ni wax ji yenuwul maanaam. Ñoom kay ñoo doon bind, waaye ndamul xare ba góor yàlla boobu yàlla na ko sunu borom fayal di Cheikh Ahmadou Ba daanu na, waaye moo bom xare ba. Kon li di ñaan rek mooy yàlla na ko sunu borom bu xare aljana. Mbokk yi, kon lii la ñu indi woon ci xare Samba Sadio. Di leen sant, di leen gërëm. Xam naa dafa mel ni xare bi ñu waroon a jiital sax mooy xare Paoskoto diggante Tafsir Maba Jaxu Ba ak gouverneur Pinet-Laprade, moom ci atum 1865 la woon. Moom la ñu waroon a jiital, ndax xeex nañu ko teg ci 10 at ñu doog a xeex xeex bi. Waaye ndegam Samba Sadio bi lii la ci tubaab yi bindoon nu indi ko, dana nu fas yéene door ak yéen xareb Paoskoto bi doxoon ci diggante Tafsir Maba Jaxu Ba ak gouverneur Pinet-Laprade. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ziare Serigne Jili Maxtaar moom sëñ Modou Maxtaar, Serigne Abdou Aziz Touré Fass Touré, di ziare kippaangoog ñi safoo Xam Sam Réew TV te nekk ci Facebook bi, waaye support Xam Sam Réew bi nekk ci WhatsApp bi tam, Serigne Ahmadou Bamba Mbeng Ak sëñ Bassirou Fall ñoom ci Amérique, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ziare ci koor gi, di ziare jàmbaar ji bëgg mboor di El Hadji Malick Sy Gaye nekk ca Louga, moom it ñu ngi koy ziare ci weeru koor wi, di ziare bokk yi ànd ak ñun ñëpp, waaye di ziare itam sunu sponsor yi. Sëñ Ibrahima Thiam moom la ñuy jox ziare Neos Or, Neos Air, waaye sëñ Dame Touré moom la ñuy jébbal ziare 3CS, di sunu sponsor yi nga xamante ni 3CS ñoo ñu jàppale ci liggéey bi. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen jox dox daje rek, xam naa ci xare Paoskoto.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل.
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخاني.